Jërëjëf.
Merci beaucoup Vito. Jaajëfal la bu baax a baax, di am mbégte rek di bokk ak yow bi lay jotaay. Alors juste balaa nuy jàll, nu jàllale procès wu ki nga xam ne nag moo di Ameth Ndoye, naka tey jii la woon. Moom ak policier bi nga xam ne jàpp na ni moom moo ko jébbal li nga xam ne nag moo di boobule attestation. Alors ginnaaw bu ñu demee ca tribunal ba, jot nañ ko daal di renvoyé ba le 12 octobre bi nuy daal di dëkkmal. Donc si nañu fas yéene ubbiwaat li nga xam ne nag moo di boobule dossier. Actuellement amagum na li nga xam ne nag moo di ñaari renvoi. Ñu si bëri d'ailleurs loolu la doon xaar, parce que bu ñu waxee li nga xam ne nag moo di flagrant délit, néew na nga ñëw premier procès rek nu daal la àtte, à l'exception ki nga xam ne nag moo di Bougane Gueye Dany. Alors est-ce que yow mi bokkoon nga si ñu doon xaar renvoi bi nga xam ne am na nag tey jii si dossier wu kii di Ameth Ndoye?
Non, man en général, parce que ces trucs de droit dañuy bàyyi ñu lu ci gën a bëri mooy 18 heures bi ci lañ koy gën a yaatal. Parce que foofu la ñuy jël le juriste Thioune muy càmbaral ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk sénégalais lépp luy actualité sur le plan judiciaire. Mais kii di Ameth Ndoye, defe naa ne fu mu toll nii daal, li ci leer ba leer moom mooy Ameth Ndoye amutoon permis. Waaw, loolu nag moom mooy li ci leer quoi. Léegi bu dee amutoon permis, mën nañ ko topp lii di faux et usage de faux. Parce que wàllum.
Faux usage de faux bi ci attestation bi la. Waaw, moom permis bi conduire sans permis la.
Conduire sans permis, parce que bu doon Ameth am na permis, instant yi bàyyi nañ ko. Waaw, te permis dafay am traçabilité.
Exactement.
Te permis, defe naa ne ku am permis munoo ko yor te doo ko photo fenn wala doo ko am. Te même bu dee li ñu doon wax ñoom am na. Dem nañu ci fichier yi supprimer fa seen permis bi. Ameth dina am foo xamante ne passé woon na fa permis. Dina am ñoo xamante ne validé woon na fa permis. Xanaa dina am ci école boo xamante ne jaaroon na fa.
Jaaroon na fa.
Wala auto école boo xamante ne jaar na fa, wala passé na concours, wala def na quelque chose boo xamante ne c'est en rapport avec son permis. Wala am na photo permis bi, wala mës na toog fenn yore permis bi, wala am na ay témoins yoo xamante ne gis nañ ko permis, wala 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 wala. Muy énormément de choses yoo xamante ne luy appesantir thèse u Ameth amul permis. Léegi Ameth, il risque, je sais pas, parce que li may wax à chaque fois ci cas boobu, je veux pas charger kenn koo xamante ne mu ngi ci yoon. Te li nga xamante ne moom la wax ak enquêteurs yi, wala li nga xamante ne moom la wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy juge bi, loolu dañ koy bàyyi wàllum yoon. Ñun dañuy juste analyser les faits ni nga xamante ne noonu la demee. Moom peut-être il risque quelque chose, mais li gën a graaw tamit mooy policier bi nga xamante ne defaral na ko boobule permis. Parce que mun nañ ko topp faux et usage de faux, te policier boobu mun na dem tamit. Démb maa ngi déglu le major Kandji. Mu ne mun nañu dem ba radiation sax. Radiation moom ci corps de métier bi nga xamante ne moom moo di police. Xaj na ci.
Xaj na ci.
Am na yenn yi nga xamante ne tamit wax na ko, mooy les allégations de kii nga xamante ne mooy Cheikh Yérim Seck. Nee na loolu c'est pas faisable. Loolu mënul nekk.
Mënul nekk.
Gars yi duñu di ñu dem di supprimer ay permis wu jàmbur wala yooyu, c'est pas possible. Yooyu c'est des allégations yoo xamante ne c'est pas vrai, totalement fausse, yoo xamante ne peut-être jëlee nañ ko ci ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Yérim Seck. Loolu c'est des allégations fausses yoo xamante ne mënut nekk. Wax na sax ne au-delà de ça, yow bu dee da nga nekk ci corps de métier boo xamante ne police nga wala gendarmerie, ñu teg fi yoon. Lépp loo def loo xamante ne vraiment teguwul ci yoon, dina feeñ ci sa njaboot. Waaw, dafa am yoo xamante ne sa aqulaay taalaay nga koy defee boo koy def. Kon nekkul ay mbir yoo xamante ne da nga koy def dara du la ci fekk. Bu dee da nga complot benn nit, wala da nga dal ci kaw nit, wala da nga fexe nit juste pour des choses politiques wala pour des complots politiques, nga dem ba permis wu benn doomu jàmbur nga mën koo retirer ci fichier bi juste pour nuire ko. Loolu même bu du yoon bi dal sa kaw, am na leneen lu gën a grave, mooy la justice divine. Parce que les gens bu ñu leen fi tegee, jox la tenue, jox la grade, jox la arme, jox la lépp, ne la pour nga assurer seen sécurité, nga nekk fii di leen complot, loolu même bu nekkul justice bi dal sa kaw muy radiation wala yeneen ak yeneen, la justice divine est là. Wax na ko ba dee am na paaw yu bëri yoo xamante ne da ngay ñibbi gis sa njaboot mu def li.
Wala nangam ak nangam yoo xamante ne ay yuy dal sa njaboot la, mu leer ne lii nii c'est juste parce que dama jël doomu jàmbur teg ko loo xamante ne du yoon, moo tax Yàlla di fayeeku ci sama njaboot. Donc bu dee yooyu yëpp am na, policiers yi wala gendarme yi, ils vont pas, espérons que ils vont pas aller vers ça. Bu ñu demee nag, le cas Ameth Ndoye mooy li ci gën a leer moom daal mooy on sait que Ameth amutoon permis.
Bizarre, yéeme na moom.
Il n'avait pas de permis, parce que bu amoon permis moom, instant yi mu ngi ñibbi biir Li tax ñuy renvoyer lii nga xamante ne moom moo di procès yi tamit, peut-être bokk na ci parfois ñu xoolaat wala yeneen ak yeneen, mbirum témoin yi, mbirum affaire yooyu, wala tamit gën a càmbar, parce que tamit bu dee yow juge nga, pour nga juger wala pour nga délibérer, da ngay bàyyi ba vraiment lépp Dajaloo ci sa loxo, nga xamante ne doo teg kenn préjudice.
këram. lépp daje.
Boo tegee dara ci kawam, da ngay juger wala joxe jugement wala délibération boo xamante ne vraiment moom moo gën a méngoo ak li xew. Mais bu dee moom dafa juum, te mu doon xale, xam ne dafa juum, dina xam ne peut-être lii ça n'a absolument rien de politique, laalewul dara ak politique, te laalewul dara tamit ak combat bi nga xamante ne moom la nekkoon di def.
Absolument.
Les gens ne s'acharnent pas sur lui, te c'est pas vraiment la première personne à le faire, wala muy kenn koo xamante ne loo xamante ne la nit ñi dañ la ko teg pour lor la, wala ñi ciy wax dañuy wax pour lor la. Il n'est jamais trop tard pour revenir sur toi, prendre des ailes, prendre de la hauteur, te xam ne man damaa juum, nga jàkkaarloog nit ñi ne vraiment man damaa juum, parce que nangam ak nangam ak nangam moo tax. Après, les gens peut-être ils peuvent être cléments envers toi, ñu jàll ci leneen, parce que il est jeune, te tàmm nañu aussi gis jeunesse, des folies de jeunesse yoo xamante ne nit ñi yàgg nañu ko def. Lenn rek moo ci erreur, mooy li ñu jël affaire bi, bugg politiser le combat, alors que c'est vraiment faux.
Waaw, du loolu moom.
C'est ça, loolu rek moo ci jara ñaawlu quoi.
Laalewul dara.
Lu ñu jël combat bi, toog ne C221 lii c'est politique, Ousmane Sonko nangam ak nangam. Ba vraiment buggu jël affaire yi, déplacer le débat, déplacer le combat. Ba pare di ci teg deru doomu aadama boo xamante ne vraiment laalewu ci dara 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 dara. Loolu moo ci jara ñaawlu, te on espère que ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci combat contre le régime dinañu assumer seeni responsabilité. Boo nekkee ci kanamu kenn wala di xeex ak kenn, faut vraiment savoir assumer tes responsabilités ak lu mu munti mel, ak lu mu munti méttiwee. Mais munoo jël loolu dafay yomb trop. Jàpp nañ la ci dara wala def nañ la dara, nga ne non, dañu ma kii wala dañu ma bëgg lor, c'est parce que dama nekk politicien wala damay dal ci kanamu lool. Loolu je pense que ne style boo xamante ne la, ça va pas prospérer et ça va pas perdurer fii ci biir Sénégal.
Exactement.
Juste ñu koy ñaanal rek Yàlla vraiment Teggil ko nattu bi.
teggil ko nattu bi.
Te mu ñu dem tamit xam ne contradiction. Sénégal, contradiction lu baax la. Contradiction. Nit def dara, ngay dal ci kawam wala nga koy wan ne d'accorduma, wala nga koy wan ne nangam. Loolu lu baax la. Parce que dina tax ka nga xamante ne moom moo nekk ci nguur wala ka nga xamante ne moom la ñu jiite, mu am loo xamante ne leer na ko, c'est des garde-fous. Donc dina am yoo xamante ne leer na ko ne du ko def, parce que bu ko defee dina am luy dal ci kawam. Parce que njiit dafay am lu muy sóoraale. Am ay nit yoo xamante ne dañ lay wax dëgg. Am ay nit yoo xamante ne dañu fi nekk, mu leer na leen lii say noon lañu. Te say noon yi dañu lay yokk njàmbaar. Noon da lay juste yokku njàmbaarte, yokku la courage, yokku la force, ba pare animer ce besoin boo xamante ne à ne pas tomber dans l'échec wala yooyu noonu. Loolu kii boobu rek lay am njariñ boobu. Mais li bon mooy ennemi, nekk ennemi wu benn mbir wala benn affaire, ba tax nga ciy wax lu la neex, ngay sosee nu mu la neex, ngay dal ci kawam nu mu la neex, jël éthique tegee na le, jël déontologie tegee na le, juste parce que diw, je suis face à lui, wala li muy def arrangé wu ma, wala sa méthode ne m'arrange pas, lu mu wax ma xëpp ci suuf, wala cere ji dama cee war a xëpp suuf, ba tax ngay combat di def combat boo xamante ne réglementaire wul. Loolu moom vraiment nañ ci jéem a génn.
Xam nga grand vulgaire bu ñëwee rek day perturber.
Kii petit vulgaire la, kii mooy petit vulgaire.
Ah, moom mooy le petit vulgaire.
Kii mooy petit vulgaire.
Petit vulgaire bu ñëwee, au lieu mu toog may nit ñi jàmm, day taxaw fële di perturber.
Non, kii mooy petit vulgaire.
Di def lu ko saf.
Grand vulgaire ngoon lay, non, grand vulgaire si suba si lay ñëw. Jigal mooy grand vulgaire. Kii mooy petit vulgaire.
Petit vulgaire.
Yow yaay tonton vulgaire.
Déet, tonton vulgaire kay nee nga am na borom. Ba ko foofu.
Kan mooy tonton vulgaire?
Ah, yaa ngi fi wax léegi léegi.
Papa vulgaire laa Papa, non, papa, yow yaay tonton vulgaire, kii petit vulgaire.
Waaw, papa ak tonton benn la.
Grand vulgaire ci suba lay ñëw.
Yow la loo doon?
Man maay monsieur Baax.
Monsieur vulgaire.
Monsieur Baax.
Bàjjan vulgaire ak ca kaw.
Bàjjan vulgaire xanaa kii la, Akima xaw ma.
Déedéet.
Akima.
Déedéet. Li taxawoon li fii.
Bijou.
Waaw, loolu xam ne pour mu defar caméra yi foog mu jël ba texte.
Bijou kay Bàjjan kooba la, bàjjan kooba, bàjjan kooba.
Bàjjan kooba.
Kooba bu ndaw baa nga ca wetam.
Lu tuuti la.
Ko lu tuuti la mooy.
Kooku mën na cuu, mën na caa gis ko noonu rek tuuti waayam. Alors Vito.
Mën na cara.
Dañuy ñëw ci communiqué bi nga xam ni moom la mouvement wu Adji Mergane Kanouté daal di génnee.
Doo ñamal moomoo ci Ameth Ndoye?
Non, moom day xaar.
Ah.
Waaw, bàyyi ko mu.
Ñamal ko ci Ameth Ndoye rek mu nekk ci mut bi.
Ba
nga xam ne duñ ci nga xam ne duñ ci dellusiwaat.
Ba may ko ndox.
Moom il est en forme et il est en force.
Non, nekkul.
Waxal gars yi ne moom moo ñëw na.
Non, bàyyi may ko ndox, moom sama gaayen la. Man moom damaa mën teral nit. Daa ma def nii ma teral ko, am ma teral la.
Mosalal moomoo rek le temps ma jëlaat samay kii.
Am ma teral la.
Lool de.
Maa ko.